Il est venu ci parloir yi, gis ko comme tout bon citoyen ni ngay seetee nit. Amul benn faveur, amul benn privilège. Bi temps visite am jeexee, Ousmane Sonko dafa dem taal otoom dem ñibbi. C'est aussi simple que ça. Donc loolu c'est inédit. Kon tey kenn mënu fi taxaw ne dañ ma def acharnement, kenn mënu fi taxaw ne dañ ma jaay doole, kenn mënu fi ne ñi sàcc alalu réew mi. Pa Ousmane, mu taw mu xiin, àllaa kulli aal dañu war a guxi, dañu war a delloo xaalisu as ku war a dem kaso nag. Kenn yéenewu ko kenn, ndax man jaar naa kaso, xam naa mettitaay bi nekk kaso. Li ñuy wax ne libéré 10 coupables, 10 coupables moo gën jàpp benn innocent tëj ko prison. Kon ñi war a dem kaso ba léegi nii demuñu kaso, et que cette justice là am nañu liggéey bu sérieuse boo xam ne war nañu ko mën def pour récolter xaalis bu bëri, parce que boo demee ci ay réew yu mel ni ay France, ay États-Unis, la justice dafay dugal xaalis ci état. Mais fii ban xaalis la justice bi dugal? Mais la justice warul nekk jàpp ay nit rek tëj leen, parce que cette peine qu'on parle de punir un individu dafa am juste une double vocation, parce que ces individus là dañ def obstruction aux règles, ñu jàpp leen yóbbu leen prison parce que dañ fauté. Mais justice war na dem fu mu yóbboo xaalis bu bëree bëri ci gafa gi. Te justice bi nii, man dama gis ne si tànk yooyu noonu la ñu nekk, parce que boo xoolee autant d'argent pour judiciaire financier bi génne nañu ko, ay oto nangu nañu ko, ay terrain yi na te foo yoon boobu la justice war a jël. Maanaam récupérer alal def ko ci gafa état du Sénégal. Les amendes là, nit ñi dañ ko war a fay. Fii ngay gis ku ñu daan teg la amaanu 500 000, amaanu 200 000, doo fay dara. Maanaam boo demee France, ñoom les magistrats, xam nga lu ñuy def suba ba ngoon? Ñoom seen pexe yëpp mooy nan la ñuy def ba dugal xaalis ci gafa état bu France. Fii nag gis naa ne rupture am na, et que lecture bi ma def ci magistrature gi dafa mel ni justice pour la première fois mu jël yoon boo xam ne même le procureur wax na ko ci conférence de presse am, nee na ñun suñu yitte nekkul yóbbu nit ñi kaso, mais mooy nangu alalu askan bi def xaalis ci gafa ak état. Te ça c'est une très bonne chose. Man je suis d'accord, ku sàcc 100 millions nga delloo 100 millions yi, mais delloo 100 millions yi tekkiwul ne dañ lay bàyyee nga dem. Loolu dafa yomb trop, parce que yow li nga def infraction la d'abord. Tey bu fekkee ne ku sàcc ñu nga ñëw guxi ñu bàyyi la nga dem, mais loolu dana dafa yomb. Cependant à Rebeuss, ñi sàcc portable, sàcc nen, sàcc ay seexu tiir, sàcc kanaara, sàcc doomu kanaara, ñi ngi Rebeuss dans des conditions extrêmement difficiles. Amuñu avocat, amuñu ku leen jooyal, amuñu ku leen dimbali, amuñu ku leen jàppale.
Wax ci yaramam su tante te ñu.
Dara jotul Farba Ngom. Dama ne xoolal dara, man je suis en relation de loolu. Du ma wax loo xam ne nit ñi dañ koy sikki sàkk ci wàllum kaso, parce que dama sant Yàlla nag, julli ci yonante bi. Man bi ay temps bi may génn di wax ci prix, xam nga lu nit ñi doon wax? Je le dis, dañoo naan kii dafa dof, par les gens n'arrivaient pas à croire man yi may wax ci kaso bi ndax am na Sénégal. Maanaam kenn mënul woon gëm ne benn néeg boo xam ne maanaam 10 mètres sur 6 mètres, ñu ne la 219 nit ñoo ne ci néeg. Mais Sénégal kenn mënul woon gëm loolu. Boobu ah, les droits de l'homme deful woon avancé. Kenn mënul woon gëm ne benn douche di nga rang sangu 8 heures ba 10 heures. Sangu laa la wax de, sangu, parce que kaso du fii, kaso loi moo fa am. Da ngay ñëw nga bindu, ñu bind la, kiy garde douche bi wax la nga dugg nga sangu. Dërëm jotu ko. Farba Ngom mi ngi naan ataay teg lewe la, xam nga dafa bëgg a caayan. Li topp wax dëgg la, mi ngi dem poste ba, parce que booy visite, xam nga garde yi dañuy teg ataay. Léeg-léeg nga dem visite, ñu may ko benn kaas mu naan. Dégg naa fu muy visiter bu mu jàdd day branlé moom, ñu may ko kaas mu naan moom. Léwél yu neex, garde ya ngi koy dóor. Farba Ngom a ngi dóor ay grab boobu.
Mais naan Ataaya, est-ce que ça veut dire que peut-être feebarul?
Non, xam nga, Nabou.
Parce que dañu ne dafa am problème mu xol, maanaam mbirum cardiaque.
Xam nga, ndeysaan.
Tey yow ndax gëstu nga, bu fekkee ni da nga am accès ci prison yi ba xam ndax wér-gu-yaramam may na ko mu toog foofu am déet?
Farba Ngom de, man boog man mii sama xam-xam màcc ci kaso nag, nit ñi nangul ma ko bu wér. Maanaam daal ku feebar daal si bëtu yoon, li koy attesté mooy ay këyit mooy wane ne da nga feebar. Azoura Fall ay këyit lañ teg moo tax ñu may ko liberté provisoire. Man nag am naa njaaxle Sénégal, nit ñi dañuy ne ci biti wér di takk ay jabar. Farba Ngom, Yàlla na ma Yàlla baal, dugguma ci vie privée, di takk ay jabar, di lekk dibi, di noos, yor sa ñeenti diriyànk, yor say oto yi rafet, di lijjanti sa bopp, am say terrain, am say kër, ne courtier nga, géwélu juddu nga, wér, fu ñu wootee meeting yaa fay jiitu, di wër si plateau télé yi. Kon daal gars yi dañuy dugg ba kaso doore ne dañu am problème xol. Ah mais da feebaru xol bi xanaa dafa dugg kaso rek mu dal ko? Non, c'est des questions. Farba Ngom, bien avant sa détention, mi ngi def ay conférence de presse de. Ñi ngi ko gis añam muy mu si benn toolam de. Seetaan naa benn vidéo muy jiw kànja di bay.
Di dàq ay nagam si biir toolam. Man maa ko gisee moom mu publier ay vidéo. Kon daal man daal léegi dañuy dem ba dugg kaso, ñu créer leen feebar, monter leen dossier. Mais gis nga, gare à ces avocats laa wax de, dama leen di mettre en garde avec ce procureur là. Il ne badine pas, il ne joue pas. Maanaam buñ fi demee ba falsifier fi ay faux documents, xam nga fii nag ñun gis nañ fi lu ne. Faux certificat médical gis nañ ko fi si réew mi. Faux document gis nañ ko fi, ay médecins yu ñeme Yàlla gis nañ fi lu ne. Mais ku fi falsifier faux, dem ba gis fi ab cardiologue.
Bi de c'est sur recommandation de l'ordre des médecins.
Waa, defal ndànk, xam nga contre expertise day am. Cela kon dama ne man li ma lay wax, sëñ bi, lu ma xam la waxuma la.
Fekkee la kay.
Dama ne déedéet, man waxuma la nag.
Bu ne am na ci réew.
Laajoo ma ci lu ma xamul. Si kaso bi, ñi dof ci kaso bi, xoola topp wax na ko fii démb Rëbës, nee na déglu naa ko fi, nee na 50 nit mën nañ leen compter ñu dof. Lu tax libéré wu ñu leen? Parce que amul benn papier attestant la démence. Tribunal doxewul ni am nga pour Farba Ngom. Am na ñu ko gën a feebar 10 000 yoon. Farba Ngom, dama ne mi ngi joué carte Rëbës, mi ngi naan caayinam, ñi ngi indi ay boolam. Farba Ngom d'ailleurs mooy jox añ kii Assane Diouf, mooy yekkal añ kii nu mu tudd Abdou Nguer. Parce que li ma la xam ne du lu may waxantu de, bu boolam ñëwee, ñoom Abdou Nguer dañ koy yónnee bool ak Assane Diouf. Man j'étais à Rebeuss, néeg bi mu nekk, nekkoon naa fa. Def naa fa 2 ans 18 jours. Moo leen di yekkal añ, moo leen di yónnee ataaya, moo leen di dundal ci kaso bi. Il est bien choyé en prison, privilège yëpp la am favori, parce que prison xaalis mooy dox ci àdduna bi, kaso nag ak ci biti. Fii ku fi yor xaalis yaaram mu kalaa, loo bëgg suba ba ngoon moom lañ. C'est pareil en milieu carcéral. Dërëm jotul Farba Ngom, xool, dara jotu ko, feebarul, dara jotu ko.
Mais nit ñi li ñuy ragal mooy fi dossier mu toll, dañuy tudd peut-être wér-gu-yaramam bu sutante, te gisoon nañ fi ku fi jàpp ci flagrant délit, maanaam mu yor ay faux billets, ñu xëy suba rek ñu ne dafa amee maanaam wér-gu-yaram mayatu ko mu toog ci kaso bi, ñu génne ko te mu ngi ci dëkk bi doxi soxla.
Waa léegi mooy li ma la wax, Adja Nabou, xam nga nit ñi topp sax démb ñoom Rëbës rek lañ xam. Mais man Yàlla may na ma kaso yëpp ma teg fa sama tànk yi nekk Sénégal yëpp, lu kenn dul wedde. Mais ci kaso yi nekk ci biir réew mi, nee naa la am na kaso yoo xam ne ay zinc la, am na prisonniers yoo xam ne seen xel, xoola, seen xel dem na bu yàgg bu ñuy simeeku yaramu neen, ñu da leen dàq ji ci biir kaso bi, garde yi sonn ci ba bëgg a garabu. Administration pénitentiaire dañu am tous les problèmes du monde ak ñi nga xam ne seen xel neexul ci kaso bi, parce que mënoo leen bàyyi. Pour nga bàyyi leen, foog nga am ay këyit, foog nga def expertise. Administration pénitentiaire day def appel, ñu mel ni docteur Diakhaté, ñu extraire ki nga xam ne xelam dafa naqari, yóbbu ko ci cabinet psychiatre bi, docteur bi xool ko. Te administration pénitentiaire amuñu xaalis, parce que expert boobu noonu da nga koy fay de. Ñu gën a ñoo xam ne amee nañ constipation, amee hémorroïde, tuberculose bi actuellement mi ngi rey à la prison de Rebeuss, laaj ko topp. Les détenus ñi ngi dee parce que kaso bi moo fees, li mu waroon jël ñi ngi toj ay néeg di tabaxat. Lan la administration pénitentiaire mën si loolu? Ça, c'est du ressort de l'État du Sénégal, moo war a jël ses responsabilités face à cette situation. Bu fekkee nag bu ñu la jàppee kaso rek nga dem ne da nga feebar, da nga amee problème mu xol moom, loolu moom day doy waar. Farba Ngom, ku dem kaso laa la wax, moox booy yi ñoo bokk visite, mi ngi sol ay grand boubou, di dóor ay parfum, di défilé ci biir kaso bi, di naan ataayam, dërëm jotu ko.
Salma, juróom ñi jot nañ seen mandat de comparution. Mu mel ni justice moom mu ngi ci liggéey bi te xëy na.